Kenn du ko déglu, kenn du ko jox benn considération, kenn du ko jox benn considération. Ndax koo xamante ni si yow yaa toog publiquement ni waruñoo seetaan ba ay fawum taat di taal dëkk, taxawaat publiquement audio boo xam ñëpp ko gis, ñëpp ko dégg, nga wax ni diw dey bu ma jëloon dinaa ko sosol sos yoo xamante ni si sos yu neex a sos. Kon kooku man awma lenn loo xamante ni si dama yàq sama salive sax des fois di ko wax, mais nag des fois da nga koy met, da nga koy teg place am, da nga koy kale, parce que nit ku nekk man day wax dëgg fa neex Yàlla. Man leer na ma ne ñaan naa Yàlla man sama doom mel ni yow ci jikko ju baax, ci wax ju baax, ci wax loo xamante ni si képp ku la ci dégg naw la. Waaw, yonent bi dafa wax mu ne ki gën ci xeet yi mooy ki nga xamante ni si jullit yi wala jaamu Yàlla yi mucc nañu ci pexeem gu bon ak làmmiñam bu bon. Kon man sama doom ñaan naa Yàlla mu man sañ naa jël sama doom tiri ko ba ci yow ni la Seex am yaral ma ko, mais man sama xar du ma ko jox Seex Baara Njaay. Sama xar du ma ko jox Seex Baara Njaay. Doomu aadama moo gën ci lu Yàlla bind, mais doomu aadama dina wàccee boppam ba bàyyi ma sax koy gën joxin, ndax bàyyi ma weesuwul gën la doxin weesuwul bàyyi ma sax xaj boo ko yaree ci kër dina nangu sooy ndogal, boo ko waxee defal mu def, boo ko waxee bàyyil mu bàyyi. Kon nangu la ndogalu Yàlla ci yow jiite gi nga ko jiite, waxantuma la ak président de la République, Yàlla nga xam ni nee na maa koy tànn ci anam bu ma neexee, nguur maa koy joxe. Yow munoo accepter te nga ni doomu daara nga, munoo accepter que ni Jomaay mi Yàlla moo ko fi teg, te bu ko Yàlla jeexalee lay jeex. Nga dëkk ci di ko xas, nga dëkk ci di ko saaga, nga dëkk ci di ko wax lu la neex, nga foog ni Jomaay ngay ridiculiser woo sa bopp. Amul benn Sénégalais bu bëgg jamono jii am doom ju mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Amul. Amul benn Sénégalais bu bëgg am xar bu mel ni Bara Ndiaye. Maa ngi tudd tur bi garabu garabu ndax turam bi dafa sell. Amul ci mun wax lu dul dëgg, ci magum jëmm, ci mun sos, ci mun wax loo xamante ni si mun a taalub réew. Kon kooku du nawle boo xamante ni si nit sax war na jël temps di wax ci moom. Man nag dafa am loo xamante ni dama la koy wax yow, fii laa la koy joxe mu leer. Dama bëgg ngeen taal ko yéen ñëpp réseaux sociaux yi. Dama bëgg nag ngeen taal li may wax nii. Am na ñoo xamante ni si ñu ngi ci dëkk bi di wax. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di wax. Maa ngi leen di mettre en garde. Suñu arrêté wul li ñuy def nii, man at xaana li ma yor dinaa ko taal ñëpp di gis ko, Sénégal yëpp gis ko. Te dafa am koo xamante ni si maa ngi koy prévenir. Am na ñoo xamante ni si mais fii xam nañ lépp. Déglul, dama ne ma déglu ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Cheikh.
Am na loo xam ne da nga ko yor.
Cheikh, maa ngi ñëw, dama ni.
Waaw.
Dama ni Am na ñu nekk di attaquer président de la République pour yàqal ko, pour waxal ko loo xamante ni si du dëgg, du yoon.
waaw.
Ci ay sos la, ci ay fen. Ci tegu loo xamante tegul ci dëgg. Ñun li ñu yor du ay sos, du ay fen. Dañ leen a junj nag. Beneen bi ma ciy teg mooy fii gis nañu fi lu ne. Am na ñoo xamante ne si. Am na ñoo xamante ne si fii Sénégal am na fi. Da ngay dem sax ci yeneen dëkk yi am na fi. Am na ñoo xamante ne si dañ naan ay garabu garabu lañ, dañuy jaay garab, jël ay garab di ko jox xale jigéen, di wëlbati seeni xel, di àgg ak ñoom foo xamante ni si maara day taali. Te ñu xam xale jigéen yooyu am na ci dëkk bi, amul ci dëkk bi.
Waaw, mbon kay fu ne la am.
Am na ci dëkk bi loolu.
Mais kan la mooy problème?
Dof moo ko moom.
Kan la mooy
Te damay wax ni am na tur boo yoo xam ne su ma ko waxee ñi li may wax ni am na ñu koy xam. Ñun xam nañu Nana bu baax. Nana xam nañ ko bu baax. Xam nañu ñenn ñi la ñu sekkoon ak ñoom, ak la ñu doon dund ak ñoom, ak nañ doon def di leen arnaquer. Sa waay, heure wax bu jotee nag foog ñu wax, parce que dëkk bii nii du ñu seetaan kenn di ko yàq ci reewande, du ñu seetaan kenn di ko yàq ci violence, du ñu seetaan kenn koo xamante ni si setoo, yaa gën a tilim, yaa gën a lëndëm, yaa gën a lëj, yaa gën a saay-saay, yaa gën a nekk wuyu, yaa gën a nekk mag, nga baal ma, boo xamante ni si doxoo ci dara lu dul yëfu caay-caay, ba pare nga ne da ngay wax te ñu xam lépp.
Mais bu boobaa dañuy génn dans le cadre politique. Pour man politique jokkalante ci ay idées ak xam-xam.
Li ñuy def Li ñuy def moom mooy politique. Li ñuy def moom mooy politique.
Ah, mais gisaguñu.
Est-ce que li ñuy def nii moom mooy politique? Man daal dama la bëgg a wax ni li may wax nii nag. Li may wax nii. Ki may bëgg a wax xam na boppam, na amaat fitu génn attaqué waat président. Ñun ñu xool li ñuy def.
Li ma bëgg laajte laataa ñuy daanal foofu tey, à l'occurrence Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que dégg gum nga foo xamante ne Dégg nga ne dafa diffamé, tëdd ci kaso ci régime bi. Kon est-ce que duñ jàpp ne li muy wax ay source fiable la yoo xamante ne peut-être yéen daf leen ump en tant que coalition?
Non, dama ne Ñun dañoo bëgg booy xam nga tey ñun ñii nga xamante ne si man mi nga xam ni dama bokk ci coalition Diomaye.
Président, waaw.
Kenn indiwuma ci. Su ma demee tey ba gis ni Diomaye li muy def ni dëppoowul ak ñun suñuy sart ak suñuy yelleef. Dëppoowul ak suñu dëkk. Ñun ñëpp Sénégal moo ñu supérieur. Fii kenn nekku fi nekk yàllay kenn. Sénégal mu ñu supérieur ñun ñëpp. Bu ñu demee ba gis ni Diomaye mii li mu doon wax wala li muy def tegootul ci yoon boobu noonu, dañuy taxaw ni ko fii nga bëgg a dem baaxut. Parce que ñun am nañ liberté boobu, kenn moomuñu, kenn tënkuñu. Dugguñu ci dara pour xaar ci lenn.
Jërëjëf.
Dañu ni képp koo xamante ni si da ngay def politique wala da ngay critiquer président de la République. Mais nañu waxante dëgg, am nga droit critiquer ko, am nga droit nga critiquer ko, mais na nekk critique bu positif. Mooy nit ki li war sax mooy li la war njëkk mooy nga xam yow lan lañ la dénk ba pare. Yow ñu ngi la dénk ne lan député, lan mooy rôle député? Lan mooy rôle député? Ma wax la nag, gis nga Sénégal bi mu dalee nekk assemblée nationale, nekk assemblée nationale comme ni ma ko tuddee. Député yii ñu fi nekk, yi fi nekk, majorité mécanique bi nga xam ñoo fi nekk, ñoo gën a bon, ñoo gën a ñàkk xamadi dara, ñoo gën a indiscipline ci ñi fi jot a jaar.
Jërëjëf. Ca wàllu boobu, gis nga information yi di daw, ñu ne li tax ñu limogé ki nga xamante ne sama xarit boobu sax, maa ngi fàtte tur bi, mais te mu bokk Pastef, Ousseynou Ly, mooy que ne y avait des informations yu doon nekk présidence, moo ko doon jox Cheikh Bara, moo tax ñu daal di koy limogé. Am na ñuy wax loolu ci réseau yi, man nag xaw ma ci dara. Mais deuxième chose, dégg nga ñu ne dañ ko def par exprès limogé ko ngir def maanaam cheval à trois, maanaam ngir yondi ko ci Pastef pour lépp lu fay kum information mu def de retour di jox coalition Diomaye président.
Gis nga.
Léegi naka nga jàngate limogeage am?
Gis nga, source sûre laa lay wax. Li ma lay wax ni bindal téere nga takk. So Diomaye dafa alerté Ousmane Sonko. Dama la bëgg a wax ni ñii fi nekk di balballu ba ñu commencé ànd ak Sonko yàggul, 2 ans, 3 ans lañ ñëw Pastef. Nekkuñ sax ay Pastefiens vrai. Mais soo gisee président de la République mu ne Pastef li ko yàq ci Pastef la jóge. Diomaye, Sonko mi mu xamoon ak Sonko mii nii nii bokkut. Dama lay wax tey mbir laa lay wax.
Bokkul.
Gis nga Pastef, am na ci ñoo xamante ne si tey bu tayle woon Ousmane Sonko jotoon, seeni intérêt taxaw pour que ñu tayle Ousmane Sonko. La minute qui suit dootoo dégg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey bu seen intérêt bu nekkoon ci tayle Ousmane Sonko, ñu war koo tayle. La minute qui suit doo dégg Ousmane Sonko, dootoo ko dégg. Amuñu lu ñu sañut. Am na ñoo xamante ne si amuñu lu ñu sañut, amuñu lu ñu capable la def ci ay lobbying, ci ay nar, ci ay wax lu dul dëgg. Limogeage ki nga xamante ne si moom moo nekk Alxuseyni.
Ousseynou Ly. Waaw.
Man awma droit di leen, yow awma droit liggéey loolu ci bërëb. Liggéey loolu ba jàpp ne liggéey bii fii yow sa niveau fii la yem, sa capacité de travail fii la yem. Man lay fii nga yem, fii laa la bëgg a yemale, après demal nga toog.
Mais Mais laataa loolu daa am benn injustice bu nit ñi jàpp ne dafa jiitu, parce que tey Xam nga le chargé de communication bu Pastef, Cheikh Bara, je veux dire, dégg nga li mu wax, mu ne laataa avant projet de loi bi di génn, Ousseynou Ly sax yëgul ni woon ne bi ñu ngi koy xaatim loolu.
keneen ku gën a compétent. Ban injustice? Waaw, yow récemment, 5 mois en arrière, déggoo fi ñoom Tunkara mi nekk États-Unis, sa salopard la, nga baal ma ci kàddu gi. Déggoo fi mu taxaw di attaqué Ousseynou Ly, di ko saaga, naan Diomaye la gën a jege. Déggoo ko fi. Ku ñu solo tubay ngembulaak ngay xaar ni ñu lay saagaa tey, dañ lay xasee tey, dañ lay tàggee suba. Dama ni Diomaye jàpp naa ni jël bii mu jël décision ni Al Ousseynou may ma, mais defu ko fi Maada Ndour.
Oui, évidemment.
Indiwaatuñ ko ci gouvernement bi.
Évidemment.
Mais lan la, c'est quoi le problème? Gouvernement noonu lay doxee. Bu ñu waxee remaniement mooy la, mooy lan? Bu ñu waxee remaniement mooy lan? Waaw, mooy lan? Jëlee fii yóbbu fële, parce que da ngay jàpp ni kii moo gën a compétent kii, kii moo gën a compétent kii, kii moo gën a def nangam ak nangam. Loolu kay ku bëgg a jàpp ne naan ay Alioune ban information bu mun a déranger Bassirou Diomaye la mun a jël di ko jox ay ku tekkiwul dara, kooku njaay moom loolu dafa mun a nekk, loolu amul sens. Nga non tekki dara mooy li may bëgg a wax, dama ko respecté parce que nit ki mu nekk, mais respecté wu ma jukkoom, respecté wu ma doxalinam, sa manière de faire pour créer sa bopp ay buzz.
Mais est-ce que Cheikh Bara bu demee ba wax dëgg, comme ni nga ko waxee, garabu bu demee ba benn coalition chaque jour kenn mënu si génn te tontu ko, ça veut dire liggéeyam maanaam ci lim ne, ça veut dire mu ngi dox.
C'est que xam nga luy problème bi, dafa am logique boo xam ne Pastef daf cee nekk, président de la République nekkoon ak ñoom. Ñoom dañoo ñëw am lu ñu woote. Foog ni dëkk li koy doxal mooy radicalisme, dëkk li koy doxal mooy violence, dëkk li koy doxal mooy payantu.
Xam nga Diomaye, Sonko moo ko wax, mu ne dañ daan toog moom ak Birame Souleye, Sonko ni non, kii de bu ma kiiwee, Diomaye ni ko président tegal loolu ci suuf. Loolu say mbiru bopp la, mais lii mbiru état bi la. Kon kooku ba mu nekkee un homme d'état du tey. Comprendre nga? Ablaye Wade, il a fait 26 ans d'opposant. Il a opposé 26 ans. Ba mu toogee, lan la def? Ñëpp gisu. Nit da ngay jëllale tey jéggale. Mais faluñu fi kenn pour mu nekk di fayantu, di jël ay mbiru personnel am di ko utiliser ay appareil état pour di ko fayantu. Ñun nekkuñu ci logique boobu, parce que dafa am lu ñu woote, jàppoon ni Sénégal dafa am ñoo xam ne groupe de personnes bu baax, képp ko àndul ak ñoom baaxoo, doo nit ku baax, tekki woo dara. Bëggoon cee indi logique Diomaye. Diomaye dem ba ci biir nga xam ne il a toutes les informations. Nañ def nànk ñoom ñii, gars yi nañu def nànk. Diomaye, il a toutes les informations, xam lépp, xam ce qui se passe réellement, xam kan mooy kan nag, xam ku ci nekk lan nga def ak lan nga defut. Bu nga foog ni tekkaaral gi DG yi def, yenn DG yi, dàmbooj mi nga xamante ne ràlle ràlle gémminam gu rëy googu wax rek la doon def. Tey da ngaa foog ni tekkaaralam gi nen la. Ah, big bi neexul tamit, big bi moo ko yor de, te dañoo def ay prêt bancaire yaa ngi fi, ay ñaareel yaa ngi fi, big bi neexul de.
Jërëjëf.
Ku ci wax mu ne la aw.
Jërëjëf.
Loolu laa bëgg ñu xam ni Diomaye nekkul président benn parti, mais président wu sénégalais yépp la. Te dafa am responsabilité 2029 mu taxaw. Waaye Diomaye mooy def bilan. Diomaye mooy def bilan. Diomaye mooy def bilan, Sonko kenn du ko laaj bilan. Maa ngi gis nag vraiment fi may tëjee muy wax affaire ni day lancer bilan. Loolu dañ ko gis parce que bilan premier ministre moom mosoo ko gis. Kon kay ñun daf ñuy faciliter liggéey bi rek. Xam naa ne day wax bilan bi nga xamante ne si mënu fay wax bilan boo xamante ne si du bilan président Diomaye Faye. Xëy na bilan am la ñuy gën a faciliter rek pour gën ñu ko yombalal, te loolu defoon nañ ko ba pare, waaye xam naa da koy gën a leeral rek pour que mu gën a leer ci.
Ci loolu la ñuy dëkk. Est-ce que dans un pays sérieux, normal comme le Sénégal, est-ce que war nañ mën a toll foo xamante ne premier ministre nee na le vrai bilan du parti Pastef ñu ngi koy annoncé?
Déedéet. Loolu presse yi ak nga baal ma ci ñenn ñi ñoo ko bëgg a yóbbu ko fu sori. Waaye Non, soriwul.
Soriwut.
Président, premier ministre dafa bëgg a def bilan. Mooy ça veut dire que ni premier ministre lan la, moom mooy chef du gouvernement.